Ndeysaan, Vite Fait ngi noonu di dugg si, fils de Serigne Ndiaye. Ndeysaan, mi ngi noonu, moo war a jàkkaarloo le 11 fële ci arène nationale mook Cheikh Bary. Journée mort la, Nduufa Production. Doomu Jaxaay la, doomu Kër Massar la. Ndeysaan, dugg si na, mi ngi noonu. Laay la xay la waa li mu yor ni lan la? Lii jaan la wala lan la? Ndeysaan, samedi ci arène nationale, digganteem ak Cheikh Bary du mën a yomb. Doomu Jaxaay la, doomu Kër Massar. Lay la xay la la. Ndeysaan, attention, Vite Fait. Ndeysaan, Papa Sita ngi noonu. Waa Jaxaay dugg si nañ. Mobilisation bu doy waar. Ndeysaan, Vite Fait ngi noonu, fils de Serigne Ndiaye. Fii si Jaxaay 2 lay xewe. Open press Vite Fait, mbokki Jàmmarloo TV. Ndeysaan, bis bu rëy le 11 février ci arène nationale. Journée mort la. Ndeysaan, moom ak Cheikh Bary ñoo war a bëre grand combat bi. Ndeysaan, Mama Lamine a ngi noonu. Ndeysaan, Mama Lamine a ngi noonu, dugg si na dooleel ki nga xamante ni mooy Vite Fait. Ndeysaan, waaw waaw.
Waajuru ndigg di sant sama waajur ru sëñ Abdou Lahad Mbacke borom leeri, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, waaw.
Mais vite fait.
Waaw.
Vite fait, ma gis signature ba ak vite fait ma gis tey am na différence. Lan la?
Ban différence noonu?
Vite fait ma gisoon keroog, waaw, dafa yokkoon wala da nga tegle woon ay yére?
Non, est-ce que damaa tegle woon ay yére ak làmb moom looy gën a looy làmb ji lu muy gën a ñëw ngay gën a wàññi poids, parce que contact yeeg, xam nga, mbëkkante yeeg physique beeg yooyu. Waaw, xam nga ñun moom noonu la ñuy tàggatee sax, làmb noonu lay demee.
Man laaj sa adversaire muy Cheikh Bary, mu ne vite fait leen la am si làmb ji muy wax at fecc. Nee na boo xeexee mu duma la ba nga tëdd, boo bëree waxaale wuñ ko.
Wóor na Yàlla day wax rek. Incha Allah ci kàttanu Yàlla, li Yàlla may woon bu ko nangul, bu arbitre sifflé, je taak sa koñ et sa gagne.
Nee na li nga koy yabee ba li nga koy ñemee ba jël avance am, bu jour ba na nga dëggal sa bopp yow.
Moom mooy wër di laaj sama, moo doon wër di ma laaj.
Yow yaa wër di ko laaj?
Non, moom mooy wër di ma laaj. Façon promoteur bu ne dem na fa ne jox leen ma vite fait. Suñu borom dogal na sama combat ma ak moom taxaw na, waaw, na taxaw dëggal boppam rek, incha Allah.
Est-ce que mën nañoo xaar vite fait bi bëree woon diggante ak Caatu Mbambara, mën nañu koo xaar si combat bi?
Bii mooy raw, parce que bii liñ contact si combat bi ak liñ def si combat bi mosuñu ko def si combat. Yaa ngi wax ne dañoo kii, billaay walaay, tey boo xoolee ni may fecce si open press nga xam ne damaa sonn, dama tooy, billaay walaay, boobu léegi contact yi, xam nga, mbëkkante yi dañuy contact ba sonn. Barki Serigne Touba, 5 heures la ñuy commencé ba 18 heures, ba heure bi ñu ngi contact, di contact ay poids lourd la doon jàpp quoi. Coono boobu moo ne si ñun quoi.
Ñu gis signature bi ngeen xaw a weccante ay kaddu ba mu ne la say mbokk ñoo tax nga jël avance waaye du yow.
Non, ban samay mbokk? Bu dee samay mbokk ñoo tax ñu jël avance bi tamit, comme baax na, loolu benn la, maag samay mbokk benn lañ, loolu du dara, làmb la rek. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba jour ba, incha Allah.
Mën nañoo xaaral nga ñëw samp jaaga.
Si kàttanu Yàlla, ba arbitre sifflé ci kawam laa jëm. Li ma waxoon démb ak barki démb manqué, du ma dellu ginnaaw, du ma tiit, du ma raf. Si kàttanu suñ borom, bu arbitre bi sifflé, bu taxawee dëggal boppam, fu mu nekk naa ko fekk. Sasuma ko dara, na taxaw rek dëggal boppam.
Sasoo ko dara?
Sasuma ko dara.
Est-ce que loolu wóor na?
Billahi wallahi, sasuma ko dara, na taxaw rek si kàttanu Yàlla, fu arbitre bi sifflé, fu mu nekk naa ko fekk ci kàttanu Yàlla.
Mais Ndiaga nee na sasu ko dara, yow loo si wax?
Vite fait, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare. Dafa mel ni seen dernière face à face bi, Cheikh Bary bi mu la gisee, dafa mel ni buñ déggee ci ay waxam, ci communication, daf laa xaw a xeeb. Dafa mel ni bu la teeloon a gis do lim financé ci làmb ji sax du ko ci def, parce que dafa mel ni dañu def la commencé ci dernier réglage.
Barke sëñ Fall, lamb gi 60 000 laa ci defagum.
Ñaata?
60 000 francs.
Ci xaalis?
Ci xaalis. 60 000 laa defagum ci lamb gi. Na taxaw dëggal boppam rek, incha Allah. Affaire gàllaaj dañ ko jël tege na la.
Dafa mel ni vite fait mi dafa nawloowul Cheikh Bary.
Ah, ñoom ñaar daal ku ci nekk joxul morom.
Non, du question ñàkk a nawloo.
Nawloo ko joxul.
Du question ñàkk a nawloo, na taxaw dëggal boppam, incha Allahu rabbi. Ñaari xale lañ, dañoo yaakaar, comme ni ma ko waxee démb ak démb ak bërki démb, na taxaw dëggal boppam, maa ngi moom ñu jàmmaarloo, incha Allahu rabbi.
Ngeen taxaw jàmmaarloo am Diop indi Ndiaye.
Buñ taxawee jàmmaarloo am Diop indi Jaay, ma duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah, waaw.
Mais vite fait, Mor Diouf di xale comme yéen, tëgg leen ngeen nekk ñi sax, su ma jumul bi mooy sa deuxième fois Mor tëgg.
Waaw.
Est-ce que xam nga li Mor di xaar si yéen?
Waaw, lim ñuy xaar si ñun mooy mobilisation bu doy. Waaw, mobilisation bu doy doy doy. Di woo waa Jaxaay yëpp, ku tey gis tey ni mu demee, gaa yëpp dañoo dem kas rajo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko wax. Comprendre nga? Waaw.
Dëkk bi ni mu demee.
Waaw, mooy loolu. Waaw, di ci woo waa Jaxaay gépp, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie, 12B, Alaaji Paate, Kër Massar, Ñaakorop, ñàgg. Waaw, moo ngi noonu day bëre si bis bi, après dañ ko jox ay kàddu mu kii si. Waaw.
Mais vite fait.
Waaw.
Ñi chroniqueurs yi nekk ci làmb.
Waaw.
Dañoo jël xeex bi jox ko sa adversaire, jël bëre bi jox la. Dafa mel ni dañoo jort ne sa adversaire moo la.
Ñooñu ñu ay chroniqueur.
Ay lan lañ?
Duñu ay chroniqueur. Képp ku gis vite fait ni muy bëre ak ni muy xeexee, gis Cheikh Bare ak ni muy bëre ak ni muy xeexee, boo jëlee xeex bi jox ko, doo chroniqueur. Xamoo si làmb dara, kooku mën nga dem toog.
Ndax damaa dégg say biiri wax bi ma fi jël see, nga ne li muy fay di ko jàng ji, yow da nga kaa naan si biir kër gi.
Man damaa juddu ci xeex. Pape Diouf a ngi nii, sama mag la. Samay rak Ada Fass fii sa Serigne Ndiaye ngi nii. Ñii laay kontagal, ñii laay xeexal. Man la laa namu.
Ki jàngal Gris Bordeaux xeex, jàngal Tafa Gueye xeex, jàngal la doo xeex, mooy sa baay.
Ak jàng ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi gën a fort ci làmb ji, ak Xaadim Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, Mermous. Ñi daa xeex si làmb ji. Ñi daa xeex si làmb ji laa la wax, moo jàngal xeex.
Xam nga damay dégg ñi dañoo judd fekk ngemb li si kër, yow da ngaa judd fekk ñaar si kër gi, ngemb leeg gants yi.
Damaa juddu fekk ngembul ci kër gi, fekk judo bi si kër gi, fekk lutte de gros caramel ci kër gi. Ba ma nekkee gën a nekk booy, Pape Diouf moo doon yóbbu may def lutte de gros caramel. Boobu maa ngi toll nii amitié di def lutte de gros caramel. Moo tax jël yi may daan gars yi du hasard, du neen. Damaa def lutte de gros caramel. Man damaa jàng aar, ñu bëri xamuñu loolu.
Cheikh Bary, loo koy yóbbante balaa ngay tàggatoo?
Li ma koy yóbbante mooy incha Allahu rabbi, Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm bala 11 incha Allah mu taxaw dëggal boppam, mu dëggal sama bopp. Bu arbitre bi wàccee loxoom, sasuma ko dara. Li ma doon wax démb ak bërki démb, na taxaw rek incha Allah. Bu taxawee, fu mu fekk man maa ko fay fekk, fu mu dem maa ko fay fekk.
Balaa ngay tàggatoo, maa bëgg nga lancer benn message pour dëkk bi ni mu naqaree nii, say supporter war a jógee fii jëm stade, balaa ngay tàggatoo.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ku gis dëkk bi ni mu demee tey moo tax sax open press bi xaw a mel nii. En tant que grand combat, premier combat yi daan def open press day fees ba fii kenn du fi xaj, xam nga, ak dëkk bi ni mu demee ak kas rajo beeg yeneen ak yeneen, comprendre nga? Waaw, di woo waa Jaxaay gépp. Birama Ñaa ñu ngi koy woo si combat bi, Ngañ ñi ngi koy woo si combat bi, Ibrahima Ndiaye ñi ngi koy woo si combat bi, Moussa Ñaa, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy yeewoo Jaxaay maa ngi lay woo si combat bi, waa Mexey, waa Lambaay, bàyyiwuma kenn, waa Diofior bàyyiwuma kenn, Jilaas, ASC Jàmm, Mexey, bàyyiwuma kenn. Képp ku may ñaanal, wa Sëriñ Samba Ndour borom Touba, di ko woo si combat bi, rakam Tafa, di leen woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo waa Jaxaay gépp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di leen wax nañ teel a ñëw dimanche incha Allah la 11, ñëpp génn. Di wax Jaxaay gépp na ma ñëpp ñaanal. Waaw, nañ teel a génn, teel a mobiliser, gaa yëpp jàpp si, parce que Jaxaay dafa metti quoi. Mooy loolu, na ñëpp jàpp. Déplacement bi daa metti, nañ jàpp si combat bu baax a baax a baax. Waaw, justo sama mag, gaa yëpp xëfu jeey, xam nga, bàyyi ma kenn. Képp ku yeewoo Lambaay, diaspora bi ñëpp dëkk Mexey, maa ngi leen di woo si kattanu Yàlla ñëw jàpp si combat bi. Dawalkat sareet yi maa ngi leen di woo. Waaw, waa 17A ñëpp, ñoom abu si gaa yëpp maa ngi leen di woo. Xam nga, Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di woo. Fukki pàkk yeeg ñaari si Dakar yëpp maa ngi leen di woo ñëw jàpp ci fils de Serigne Ndiaye. Mooy loolu, Pape Diouf, Arafat, ñëpp gaa yëpp na ñëw jàpp si, dooleel ma, ma jàpp ci daal ko. Mor, waa Yaraax maa ngi leen di woo ñëw jàpp si combat bu baax a baax.
May la ma tuuti. Mais jeune homme, si loo de?
Sant tawfeex.
Naka tey?
Sant Yàlla bu baax.
Am nga client boo dul yàkkale.
Ma vite fait kooku du fee.
Du fee la la.
Jeunesse, barki Serigne Touba laa waat. Jour ba dimanche, barki Serigne Touba, man maa njëkk, man maa bëre deuxième combat bi daan fekk ñu vite fait dugg si Yàlla mu daan, ñu xaar ko mu daan, ñu ñibbisi.
Ndax jeunesse dama kaa laaj, dama kaa jël seet ko, mu ne yow leen da nga am si làmb ji ne na nga ñëw présenté ko meuble.
Déggoo ma ne Jaxaay fii mooy dëkk jàmbaari. Fii boo xoolee sa ginnaaw yëpp fii la jàmbaari di toog. Barki Serigne Touba Mbacke, kuy war lu ñeme lu metti ba dugg Jaxaay, Jaxaay fii la mbayaar yi nekk. Vainqueur yi Jaxaay lañ dëkk. Gars yi def nañ lu ne, jaar nañ fu ne. Boo xoolee fii xam ne Jaxaay dëkk vainqueur la. Barki Serigne Touba Mbacke, dimanche damay daan dugg ci Yàlla vite fait mu daan. Déggoo lu mu la wax? Man maag jeunesse waxuma foofu noonu. Cheikh Bary laay wax, Cheikh Bary. Man maay daan ñëw dugg si tànk vite fait mu daan ñu ñëw.
Yow.
Barki Serigne Déggoo ñun suñu ko.
kuy jéggi dex nu muy reyee ko lab. Yow yaa ngi ci guddi gu bës rek di reetaan.
Barki Serigne Ba, kii damaa xam lu ci moom.
Xamal sa bopp yow.
Déggoo ma, barki Serigne Ba, man pere naa maag jeunesse du kaa.
Kaala nag.
Maag jeunesse jéggi naa ko, jeunesse jéggi naa ko.
Yow jeunesse mooy kaas yow.
Jeunesse, barki Serigne Touba, benn jooy laa koy jooy. Ñëw dugg si tànk vite fait mu daan Cheikh Bary ñu ñibbi si. Barki Serigne Touba.
Jeunesse la ko yóbbante.
Jeunesse lu mu ko wax jour combat dimanche na toog xaar bu mu def dara. Maay def lépp.
Bu xeexee.
Bu xeexee daanu, bu bëree daanu, te wax naa ko lu mu koy def. Waaw, wax naa ko lu mu koy def. Déggoo la, loolu surprise la. Nu mu koy daanee surprise la. Waaw, jël bu rëy laa koy daan vite fait, day daan Cheikh Bary jël bu rëy.
Loolu yàgg na loolu ci fanaan.
Non, Jaxaay di si woo ñëpp, di si woo ñen Baye am, ñen Birama Ñaa, ñen Ibrahima Ndiaye. Waaw, di si woo Bas mécanicien, ñen Lamine mécanicien, di si woo ñëpp, di si woo dawkat seret, mécanicien deux roues yi. Di wax dimanche Mor Diouf dañ koy amel bor, maag vite fait rek war nañ jël benn xaaju stade bi. Na ñëpp ñëw génn jàppale ñu, ñu duy stade bi. Waaw.
Na ñëpp waaj rek incha Allah.